Faslon li ab dog la fi ahkaamil xusli ci atey cangaay wa mujibaatihi ak lay waral cangaay moom cangaayal farata wa ma yataallaqu bihi ak la ca aju lépp. Yajibu xuslu dana war ak cangu farata min salaasatil asiyaa'i bàyyi ko ci ñetti mbir. Ndeysaan alfaridati cangaayal farata loolu dana war jaamab Yàlla ba, waaye mi ngi tukkee ci yetti mbir bilam tiraa i ci ludul benn werante. Axni lama jubloo wax mooy janaabatan cangaayal janaba ci ñaari way dencante yu jaamu Yàlla ba noppi war na leen. Wa aydan ak mbërëg, maanaam jigéen juy gis reegal ba jeexal cangaayal farata war na ko. Wa nifaas ak jigéen ju wasin ba gis deret ba ja jeex cangaayal farata war na ko. Ci ñett yooyu la cangaayal farata di ware. Amal janaabatu ndaal cangaayal janaba nag fa tuqaas des ko séddale xismayni muy ñaari xaaj. Fa awalun ba ca jiitu xurujuhoo génn gog man yu génn na ko min rajulin tukkee ci góor. Génn ga nag ma ngay génne bilasatin ci ginnaaw bànneex muxtaadatin bànneex bopp sunu boroom da ko mooñaale ca góor ak ca jigéen. Fal taxili na nga xellu. Génn googa nag mën naa xewe ca ñoom fii naw min ci biiri nelaw ñuy gént di jaamu Yàlla, aw yaxasatin mbaa cik ñàkka nelaw ñuy jaamu Yàlla ba mu ñëw, mbaa ñuy xalaat ba mu dikk. Jimaa ca boolooga mën na caa xewe mbaa ca xalaat ya, aw xayraxoo mbaa ca leneen lu dut yooyu mën naa tax sangu farata war jaamab Yàlla bi. Min xubuli ca buntab tuurukaayam ndox nag la loole di génne. Ijmaaha mbooleem yaari xeet yooyu ak yeneen xeet yamel ni yooyu ñuy joxoñ yépp ma ngay xewe ca bërëbëb tuurukaayam ndox ba fa lay génne. Wataani ñaareel ba nag maqiibul xasaf faddu gog maanaam yër gog yër na ko moom mi nga xam ne mooy bopp bantab tuurukaayam ndox ba, yër gog yërndu na ko fil farji ca bërëbëb tuurukaayam ndox bu jigéen. Bu ko yërndoo rek sangu farata war na ko jigéen ka, war na ko góor ka. Walaw bila ixraaji maahin doon lent ne ak génne ndox amu ca, teewul sangu farata war na ñaar ñépp. Faxrifa na nga xam loolu yow mi jàng sa diine. Walam yakun nekkul nag xuslun ak sangu farata allaaman di war jaamab Yàlla bi nga xam ne muxtalimun dafa gént fii ruqaad ci biiri nelawam, te ba muy gént walam yaxruj génnul minhu ca jëmmam ja layaad dara, daa gént di jaamu Yàlla waaye dara génnul ca moom, kooku sangu farata waru ko. Wa man yajjit képp ku fekk nag fii saw bi ca ay yéreem almani maniyu yaa bisa mu di ca wow, ku fekk maniyu ci ay yéreem mu wow koŋ. Walam yakun te nekkul yadri di xam waxta izabatal mani waxtu wa ko ca maniyu taqee ca yéreem ya, kooku taxara na daldi dem sangu ji farata. Wa ahad tamu baamuwaat mooy tamu julliwaat maa salla la mu julli woon.
Min nawmatin ca ginnaaw nelaw ya nga xam ne xat kaana nekkoon na saaru xaad di ko nelaw fiihaa ca jamono yooya. Képp koo xam ne gis na maniyu muy wow ci yéreem, na dem sangu ji farata te julliwaat julli nga xam ne julli woon na ko diggante boobee mu ko gisee ak nelaw yemu mujj nelaw ca diggante booba. Maanaam gi keroog mu gëjee nelaw ba keroog mu ko gisee, lum fi julliwaat na ko julliwaat ginnaaw bu demee sangu ji cangaayal farata. Yaa ngi jàng téereb Sëriñ Tuubaa boobuy leeral diine ak laab ak julleek ya ci jëm, di leeral farata ak sunna ya ak règlement ya. Téere boobu mi ngi tudd Al Jawharu Nafis, moom lañuy wooye wurus wu sell wa. Yaa ngi ci page numéro 19 ci téere bi ma yor.